Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo yéen ñëpp, di leen siyaara, di leen ñaanal, di sakku ñaan, di leen jërëjëfal. Ñu bëgg a andi naafila ak tey gi, muy guddig ñettal gi. Koo xam ne képp koo xam ne julli nga ci juróom benn rakkaa te mu ñetti sëlmal, mu jàng ci rakkaa bu nekk gannaaw Faatiha, mu jàng innaa anzalnaahu ak qul yaa kaafiruuna bu ne ñeenti yoon, bu ne ñeenti yoon. Gannaaw Faatiha mu jàng innaa anzalnaahu ñeenti yoon, jàng qul yaa kaafiruuna ñeenti yoon, muy benn rakka. Mu def ko juróom benn rakka. Waxtu amee ñaar rakka taaya sëlmal. Am na ci tiyaaba joo xam ne mel na ni koo xam ne goreel na junne jaam, mel ni koo xam ne leexal na junne ñu xiif, koo xam ne jox na ndogu junne ñu xooroon, mel ni koo xam ne xodd na junne ñu rafle. Dañ ko bindal ci yool ak tiyaabo ci limu picc yi ñaaw ci jaww ji yëpp. Suñu borom dina ko jox yomal xiyaamati la muy jox ñi dee ci jihaad ba, mooy asaali yoon ya. Te it nag incha allahu suñu borom dina ko dimbale ba doo am mbugalum bàmmeel, du gis mbugalum bàmmeel déedéet. Kon guddi gaa nga noonu, muy guddi tey jii, muy guddi tey gi. Yeneen ko matal ci jàmm bi jaay rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom benn rakk lay doon, rakk bu nekk innaa anzalnaahu ñeenti yoon, kaafiroon ñeenti yoon. Waxtu amee ñaar rakk rek nga sëlmal, noonu lay demee. Yéen ko Yàlla mottali, jërë ngeen jëf.